Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen déggee suñu kaddu, ngeen xam ne ndigal jógati na fu mu jógee ca xalifa général kullu murid, Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ko wér. Wàcc Serigne Babacar Seck bu Médina Sabakh. Ñuy def grande màggal annuel daara Xidmatul Xadim ca Touba Médina Sabakh, 25e édition. Mu war a tombeek samedi 14 ci weeru mai 2022 ca diwaanu Médina Sabakh. Ñu koy yëgal mbokki taalibe yépp, di ci woo képp koo xam ne ab jullit nga, rawate ab taalibe, ci bis bu mag boobu xam si ne ñi ngi koy def, def ko ci lu tolloog 25 yoon, di bis boo xam ne bisu sant la, bisu mbégte la. Kon ñu koy yëgal ñépp. Bis ba nag mu nekk bis boo xam si ne ñu ngi ci woo képp koo xam si ne kilifa nga ci diwaanu Médina Sabakh ak li ko wër, wala ci tund Saalum yépp, di la ko yëgal. Damay jox Sëriñ Ibrahima Kebe mu soññ ñu yenn ci ay kilifa ci ñi nga xam ñu ngi ci tund wi, ngir yëgal leen bis bi, ñu dellusiwaat wax leen programme bi ak ni muy tëddee ak la nga xam ne dana xew ci bis ba yépp. Bisimilah, sëñ Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Mbacke, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa Mbacke, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Ni nga waxee ci bis bu màgg bu tedd boobu di samedi ji ñu jëm ni incha allah ci Touba Medina Sabax. Ñu ñëwee fi ci suñu kàddu sëriñ, suñu kàddu jëwriñ, sëriñ Babacar Seck, bis bi nga xam ne da ko daan defal at mu jot ci Medina Sabax, di ko bokk mbokk jullit yi, mbokk taalib yi yëpp. Waaye ñu ngi woote tim ci bis boobu, di ci woo daayira fédération Oustaz Alioune Diaba bi nga xamante ni moom la jiite, muy 20 da 30 daayira ak lu topp. Nu ngi leen di woo ne sëñ baa ngi leen di woo ci bis boobu, di ci woo sëriñ Oustaz Alioune Diaba, di ci woo ci kilifa yi gu mel ni sëriñ Baye Alaaji Njogida Gay, Baye Jaaligi Jeng, sëriñ Moussa Ndaw, ñi nga xamante ni kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira fédération Oustaz Alioune Diaba. Waaye ñu ngi wootim sëriñ Xaadim Touré mi nga xamante moo jiite daayira Touba Pasukare yi, ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye ñu ngi wootim sëriñ Moustapha Jigal mi nga xamante moo jiite du daayira Touba Farafeñe. Waaye ñu ngi ciy wootim sorofaaw yi nekk fii yëpp, surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo ko, di ci jiital sëriñ Sadibou Aydara, di xalifa Sërif Cheikh Tidiane Aydara. Waaye ñu ngi ciy woo sëriñ Oustaz Omar Lo mi nga xamante ni moo yor daara ji fii, di ci woo imam Makhtar Seck, Sërif Xataab, ñoo ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen di yëgal bis bi, di si sàkku seen teewaay ci bis bi. Waaye ñu ngi koy yëgal tim njabootu Seydina Alioune Seck gi yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis. Sëriñ bi nee na mu ngi si sàkku seen teewaay. Bu ko tuddee sëriñ njabootu Seydina Alioune Seck, bàyyiwu dara, mu ngi leen di woo ci bis bi. Waaye itam sëriñ bi nee na mu ngi ci woo ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk ci ndaw buur yi, mooy mu ngi woote maire bu Médina Sabakh, mu ngi koy woo ci bis bi. Waaye mu ngi ci woo sous-préfet bu Médina Sabakh, waaye mu ngi ci woo maire bu Ngayane Sabax, mu ngi koy woo ci bis bi. Sëriñ bi nee na mu ñëpp mu ngi ci woo ci bis bi, di sàkku seen teewaay. Kon sëriñ Mbàkke, ñu jox kàddu gu sëriñ bi ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Bala ñuy jox sëriñ bi kàddu rek, dañ leen wax programme bi, bis bi ni mu demee. Ci ngoon si dañ def cérémonie officielle bi nga xam si ne baaxoo nañ ko def, waxtaane fa waxtaan lu am solo, rawati dundu sëriñ bi ak lépp lu aaju ci bépp taalibe mu war la sa diggante ak sëriñ bi. Buñ ca jógee nag, ci guddi gi, daayira Zikrullah bi nga xam si ne mooy daayira Xidmatul Xaddim, incha allah rabbi dañ fa feeñal seen yéene. Waaye nag waxtaan wa, conférence ba, sëriñ Aline Ndaw, sëriñ Aline Diabo bi nga xam si ne moo dëkk Ndiabo dana def waxtaan wa. Waaye sëriñ Ahmadou Baas moom it dana fa def waxtaan wu am solo. Waaye sëriñ Modou Ñang dana fa def jàng yoo xam si ne dana am solo lool. Waaye sëriñ Ibou Ndiabo dana fa jàng njàng yu am solo. Waaye sëriñ Akasa Sam mi nga xam ne miin ngeen ko lool, guddi ga incha allah rabbi dina ko jàng jàng mu am solo moom fa baaxoo def, ak yeneeni jàngkat yoo xam si ne ñu ngi leen di xaar ca bis ba. Waaye ngeen xam ne kat bis ba kat nañ ci fàttaliku suñu waajur bu baax a baax, di ko defal hommage, muy Adja Yacine Cissé, incha allah rabbi, di ndeyu daara. Waaye loolu dañ ci ñëw léegi, jox sëriñ Babacar mu def ab soññee ak mbokki taalibe yi.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di sant. Ba ñu ngi dellu di yëkkatiwaat suñu kaddu, di woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp. Kenn ku nekk na yëg ne bis bi kat moom bisam la. Dañuy wax ne ku wal mburu tudd dëkk, dañ ñu koy askanale, waaye ñoo ñëpp a ko bokk. Ba ñu ngi ci woo jullit yëpp, rawatina taalibe yi, rawatina fédération Miftaahu Sahada bi nga xam ne Alaaji Aline Diaba moo ko jiite, Alaaji Njogida ak Jaalige ak Jaalige Géey. Bon ñoo ñëpp ñu ngi leen ci woo. Waaye nag fi nga xam ne fa lañ koy defee itam, ñu ngi leen di woo, muy waa Medina Sabax yëpp, bàyyiwuñ góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye ñu tudd si rek borom dëkk bi, Jibel Touré. Waaye tudd si itam maire bi muy Ibrahima Ñaa. Waaye ñu woo ci itam sous-préfet bi, sëñ Thiaw. Di ci woo tam imaam yi, buñ ci tuddee ko mel ni Oustaz Sall ak Ndëri Touré Ak Samb Cissé, daanaka bàyyiwuñ kenn ci dëkk ba. Di ci woo tam suñu soppee, suñu xarit muy Ousmane Gueye, di ci woo waa Médina Sabakh yëpp. Comme ni ngeen ko waxee, ren nag bis bi dañ ko darajaale koo xam ne ku sori si ñun la, muy suñu waajur aji Yacine Cissé. Darajaale wuñ ko ndax lim nekk suñu waajur, waaye dañ ko darajaale ngir lim nekk suñu yaayu daara. Donc ak suñu mbokki taalibe bi ñuy wax Bëgguma Ñang ak Alaaji Sow, ñoom lañ darajaale bis bi, di leen si ñaanalaale. Bon, ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, incha Allah, te di leen ci xaar, muy samedi bii ñu jublu, incha Allah, si la jàng yi war a am, incha Allah. Bon, woote Yàlla la, woote yonent bi la, woote Cheikhul Khadim la, ñu ngi ciy xaar ñëpp. Kon bismillah.
Jërëjëf sëriñ Babacar Seck mi nga xam ne moo waral bis bi, ndax tàggi boo gis am na jàppal diw, donte sëriñ bi rek moo ko ñor. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngeen déggee ko noonu, samedi incha Allah 14 ci weeru mai bi ñu nekk, incha Allah, ca diwaanu Médina Sabakh, di bis boo xam ne si kat bisu lislaam la, bisu diine la, di ci woo mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yëpp, képp ku ci feeñ doo nëbb ba mukk. Kon nag bis ba dana am waxtaan am solo, cérémonie ba ba ci guddi gi, ni nga xam si ne noonu la njàng mi di tëdd yëpp. Sëriñ ak saa sàmmi ku fa tudd rek nga xam ne kat bis bi kat bis bu am solo la ci wàllum njàng, njàngum xasida. Di leen xamal ne kat ca àjjuma ji, incha Allah rabbi, dana war a am li nga xam si ne mooy sikrullah bu am solo, incha Allah rabbi, di bis boo xam si ne bis bu am solo la. Kon nag ñu koy yëgal mbokki jullit, mbokki taalib yëpp, di leen wax ne samedi incha Allah rabbi la xew-xew ba ca Médina Sabakh. Di ko yëgal waa tund yëpp, moo xam Ngànna, moo xam Poskara yëpp, Farafeñe ba Médina Sabakh ñu koy defalee, tundu Saalum bi yëpp, fii ba Kaolack, Nioro, Maamu Ndari, Touba Saalum, Kaymoor, fàttewuñu benn dëkk. Fépp foo xam si rek ab jullit fa, ñu ngi lay woo ci bis bi, xam ne bis bi sa bis la. Sëriñ Babacar ñëpp la taal loxo, ndax sëriñ Babacar ñëpp la. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.